Dal leen jàmm, ñu jukki leen li ñu xëy du ci yëglekaay yi, doori ko Point Actu mi def point lu ci ci nag lii di waa FDR bi nga xamante jamono ji daal ñi ngay woote ci ab union sacrée contre le régime. Stratégie la ñu taxawal boo xamante ni la ñu bëgg nag mooy waajal seen bopp ci élection locale yi, ci ab front commun boo xamante ni lépp ci transparence lañ koy tegee. Local Info yéeni kaay ne ma dëgg la kay, ndax fi mu nekk nii daal jàppal ne fi mu nekk nii ñoom waa FDR taxaw nañu tem ngir fas yéene chargé contre nag lii nga xamante moo di régime bu Pastef. Taxaw nañu nag ngir jamono ji wane seen doole ak seen manin, moo tax dara duñ ca dellu ginnaaw ci taxawaay gu ñu am. Le Quotidien kaay ne taxaw leen ba tey ci FDR mi nga xamante ni daal woote na ab union, unité de l'opposition, ngir booloo den wenu sëy xàccandoo tey dóorandoo ngir nag mbàccum gerte mi di saf-sàpp ci élection yi. Jamono ji daal jàpp nañu réew mi dañ koo xoj téye ko nag daanaka ab otage, te libération pays bi nag dëgg-dëgg nag regroupement boobee mooy jalon bu njëkk ngir ñu mën ko réussir. Vox Populi jamono yooyu kay jàpp ne FDR li ñu bëgg mooy participation commune des forces de l'opposition ngir nag lépp loo xamante moo di seeni force vive ñu mën ko dajale, waajal seen bopp ci élection yi nga xamante ni mooy territoriales yi, ñu mën cee am ndam loo xamante ni kenn di ko nattable. Ci yëglekaay boobee sax jamono ji de xam ne Khalifa Sall moom ma ngay waajal ab nouveau cap, franchir ko nag ci parti boo xam ne bëgg du ko lancé. Dara du ci bett kenn bu fekkente am na ay mouvement ak i parti politique yoo xam ne wàlli si yàlla nañ ci ñëw nañ ci jamono jooje ngir tàbbi ci Khalifa Sall, tàbbi ci la syndicat yi, fekkaat fi FDR bi nga xamante ni daal jamono jooje initié na ay liste unique offense contre Pastef pour les locales. Daal ca la ñu nekk, Modou Diagne Fada, Khalifa Sall ak Oumar Sarr ñoo ne fang dang ci likaay ab groupe 3 communication bi di L'As Quotidien mi xam ne jamono ji daal FDR fobb nañu fépp ngir waajal seen bopp. Sud Quotidien ne élection locale yi kay FDR jamono ji daal woote na ab coalition électorale bu saf-saf boo xamante daal bëgg nañ mbir mi daal nekk loo xamante ni dootu ko fàtte. Susu aane fi mu nekk nii kay FDR daal ñi ngi wane dëgg seen i pexe ak stratégie ngir local 2027, liste unitaire yoo xamante ni daal li ñu bëgg mooy gagner noo ensemble, xàccandooy dóorandoo ngir nag mbir yi mën a saf-sàpp. Loo ci mën a dégg daal fi mu nekk nii waajal nañ seen bopp. Point Actu naan jamono ji kay ñuy waaj du kenn ku dul ñi nga xamante ñoo di waa nag coalition Diomaye Président. Lan moo xew mooy jamono ji daal ab meeting sargal boo xamante ni ak affirmation politique la ñuy waajal. Docteur Serigne Gueye Diop séq ak laaj ak tontu kii di waa Point Actu, moom ministre du commerce lañ ko dénk, xam leen daal meeting bi daal donte local lañ koy amale, waaye lañ ko séntu ci portée nationale, te nekk na loo xamante ni njiitu réew mi président dana fa teew, te teewaayam googee nag dana nekk lu attirer toute l'attention de la nation. Loo ci mën di dégg mooy fi mu nekk nii daal yëglekaay bi xam ne nag loo ci mën di dégg mooy président nag day nekk à l'écoute, qui répond et assume ses décisions. Koy wagg a wax yaa ngi gaaru wàlle. Yëglekaay bi naan daal docteur Serigne Gueye daal ma nga naan président nag musu nekk koo xam ne daal dafay promettre ay miracle loo xamante mëne su ko def moom daal, waaye nekk na koo xamante ni liggéey ak rigueur ak transparence boo koy wër jàppal ngoyal kenn ngi noonu. Promesse am daal daf koy diggee, yaa ngi gaar wala loo ci mën dégg ci Point Actu docteur Serigne Gueye Diop naan disposition yëpp jël nañ assurer lépp loo xam ne moo di succès populaire ak médiatique ak organisationnel ci biile programme. Waaye tontu de forox Abass Fall daanaka tontu na leen lu mel ne xamee ne Diomaye nag na def ndànk te xam ne daal amoon nay pexe yu mu jéemoon ci législative yi ngir nag seel coalition Diomaye Président ci liste biir Pastef yi, waaye Ousmane Sonko lànk ka daana du ca dal. Loolee nag bokk na ci li nga xamante nag nañ ko fàttaliko. Des na leneen Abbas di wax ba tey ne Sonko nag mas na wax bés Diomaye ne ko loo ci mën a dégg bés boo respecté say engagement, bis bu Yàlla defee ñu fal la beneen mandat sax mën ko xam. Waaye dafa mel ne loolee dafa jaar ci biir nopp génne ci bee. Diomaye daal fi mu nekk nii la mu gis mooy coûte que coûte 2029 nekk candidat. Loolee nag ngir mettre le pari en ballottage, loolee daal ci la nekk, waaye nekk na loo xamante ni dana kuré ci Solo Quotidien jox kàddu fa lu kay tamit naan Abass Fall may mooma ñëw ma ngi koy faral di ko xamal ne ko loo ci mën a dégg daal Sonko mi ku ne ku ko jàpp jàppal gor, ndax nekk na koo xamante daal fabriqué dafi ay maire déet kay waaw ak i député ah kay ak ab président boo xamante daal daf koo fabriqué. Te nag vraie question bi ñu laaj lan moo tax ki nekkoon deux bëgg a doon p, maanaam le second veut devenir premier. Objectif coalition Diomaye Président bi nag ak yu Pastef dafa mel ne Yàlla ak Yàlla yi bokkuñu tey bokkuñu ëllëg. Pastef nag dafay évoluer progressivement jëm ci ak fonctionnement boo xamante ni mooy gën a démocratique ak i congrès interne boo xamante kenn ku ci nekk di nga mën a défendre sa candidature. Kon que parti la boo xam ne jàpp nañ daal seen lépp organisé wu. Walf Quotidien man daal li ma jaaxal mooy relation yi nga xamante daal diggante ak Sonko Diomaye mbëkkante daal kan moo ci nar a profité ci biir duel. Loolu muy li jaaxal dañuy Jean Charles Biagui, enseignant en sciences politiques, di xam ne daal dirigeant yi nga xamante daal fi mu nekk ni ñoom ñi ngi waajal déjà prochaine présidentielle. Loolu mooy daal ab xalaatam ci lu ni mel. Ibrahima Bakhoum, analyse politique, naan bu fekkee ne opposition bi daal am nañu ndëgër laay gu mat sënk, mën nañoo récupérer ay voix ci gox goxaat yi. Moussa Diaw, enseignant chercheur En science politique ne ko defal ndànk. Loolee tax mënul tax benn yoon mu néewal doole Pastef, maanaam cela ne peut pas affaiblir Pastef. Ki ñu bëgg a affaiblir weddil na boppam. Madame Thérèse Faye bokk nee na fi mu nekk nii daal, jamono ji malaise bi am ci biir ma ngi koy leeral. Moom daal nee na fi mu nekk nii daal, les chacals de la transhumance politique peuvent aboyer, la lionne de l'APR reste debout aux côtés de Macky Sall. Tey ji la gën a nekk ak Macky Sall. Sall ngar lam tooro Bourguédé Kor Marème Faye sa Fatick. Moom mi nga xam te moom di Thérèse Faye Diouf daal, loo ci mën dégg, nee na musuma jóge APR, tey ji la gën a jege Macky Sall Kor Marème. Te nag wax leen dëgg, yéen waa APR ñi nga xamante ñoo di Sénégalais yi, wax leen militants yi dëgg, yéen waa coalition Takku Wallu, ci lànk ngeen lànkandaaral ne du ngeen nag dem dabu ji loi L29 ak 30 ci recours. Loolee mooy li nga xamante ni moo gën ngeen nekk fi di créer ay contre-feu ak di ko tuumaal ne daal dafa rejoindre coalition Diomaye Président. Am leen courage wax dëgg militants yi. Moo tax fi mu nekk nii daal, Les Échos yéen kaay ne Abdou Mbow wax na dëgg gi, rétablir de vérité ci nag ak régler ay comptam ci lenk gi ñu lànk groupe Takku Wallu bi Sénégal ba ñu saisir Conseil constitutionnel. Loo ci mën di dégg ci yëglekaay bi Les Échos, Abdou Mbow daan loo ci mën dégg daal, ñun au moins nekkuñu ay opposants yoo xam ne opposants circonstance la. Déet koy tontu baadu Thérèse, ah leeru ma de. Yëglekaay bi daal, loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk Abdou Mbow mooy wax ba tey lors de nos précédents recours, neen recours yi nga xam jot nañ ko def daal, ñu ci ëpp ci ay député tëbaka daal di wax tey jii dañoo lànko ne duñu signé. Ñun daal fi mu nekk nii amuñu lu dul ab objectif. Objectif mooy mobiliser wu ngir jële fi nguur gi nga xam ne dañoo tëlee. Waaye jàpp nañu nag ñàkk dabu googee, Direct News def na ci direct wax ci ne loo ci mën dégg daal, Macky Sall mooy chef orchestre ba, ndax L29 L30 boobee waa groupe Takku Wallu bañ a def recours daal, jàpp nañu buñ sukkandiku ci source digne de foi yi ñu am mooy fi mu nekk nii ancien président Macky Sall daal mooy ki nga xam ne daal dafa sàkku groupe Takku Wallu daal mu bañ a attaqué boobu lépp réforme code électoral. Macky Sall mel ne koo xam ne daal dafa bëgg nekk à l'abri ci mise en accusation bu Sonko boobee ak sa majorité mécanique à l'Assemblée nationale bi nga xam daal dañu rek fatal ngir ab course au poste de secrétaire général de l'ONU bi nga xam ne moom lay yootu. Yëglekaay bi tey mooy ñëwaat ba tey ci coow li nga xam ne moo am ci dualité au sommet de l'État. Ñu ne nag syndrome Wade Idi daal la ñuy fàttali, maanaam les stratégies fondées sur ces calculs rapides ou des ambitions mal calibrées produisent souvent l'effet inverse. Loo ci mën dégg daal, fi mu nekk ni daal mbir mi daal niroo nañu. Waaye loolu ci mën a dégg, Tribune yéene kaay ne fi mu nekk kay Diomaye Pastef quand la crise politique devient un risque financier, ndax jamono ji nag seen coow li giite ngaas ki sax moo dugal Sénégal ci guut ak koom-koom, ndax jamono jooju nga xamante ni ñi ngi maslak FMI mu tàggateme, ñu wax coowul dette cachée ak li nga xamante moo di jafe-jafe yi am jamono ji nag ci réew bu Sénégal ci wàllum koom-koom ak wàllum énergie, ñu ñuy tëppi tëppi di ñu indi ay coow yoo xamante ni ci wàllum giita ngaas la. Yëglekaay bi bu groupe des médias bi ne jamono jooju xoolal ma jafe-jafe askan wi dund ci wàllum menace d'approvisionnement en mouton Tabaski bi nga xamante ne borom kër yi daanaka ku ci tëdd guddi doo nelaw, mën nga tëj sa bunt waaye nelaw doo ca jaar. Ci moo tax Le Soleil yéene kaay ne fi mu nekk ni daal Tabaski boobee nañu jàpp ne xel mën naa dal, ndax am na orientation yu jóge ci chef de l'État, maanaam ci wàllum relance économique, Tabaski ak présidence Popenguine, prévention des inondations, lépp Diomaye xëy na ca wax. Waaye li ñu war a wax ci réew bu Sénégal bëri na, ndax xoolama L'Informé yéene kaay di ma xamal ne fi mu nekk daal ci AIBD jafe-jafe yi moo am ci syndicat ba ak ña fay liggéey, liggéeykat yi paralysé dëgg moo am ci aéroport Baye Galaye Diagne bi, ndax fi mu nekk ni daal wàllum plateforme aéroportuaire boobee moo nekk sous tension. Jafe-jafe la ñu am ñoom liggéeykat yi, ay arriérés de salaire ak condition de travail, lépp la ñu béjji teg ci kaw taabal ji. Waaye li ñu teg ci taabal ji ba tey leerul. Critique yéen kaay xëy na ko fësal, mooy lu jëm ci wàllum 37 milliards yi nga xamante ni ñi ngi laajte daal fan la jaar, maanaam cin bënut fuqul yax ba ca nekkoon ne mes na mentañ. Jamono ji daal li ñuy laaj ci Critique yéen kaay mooy fan la mbir moomee jaar ci 37 milliards yi. Moo tax jamono joojee yor yéen kaay jox kàddu défense bu Seydou Kane bi nga xam ne daal dafa def mise en échec par les preuves financières affaire des 87 milliards Intermac tamit fës nañ ci yéenekaay boobu di yor yor réew mi ne fi mu nekk nii daal loo ci mën di dégg ay grave risque d'inondation tamit mën naa am, hivernage tardif ak déficitaire, loo ci mën di dégg daal bu mu bett kenn. Waaye présidence ak primature, fonds politique yi tamit attaqué nañ ko ci kanamu cour de justice bu CEDEAO. Ki nga xam ne moo di juge Hamidou Dème tamit tàbbi na ca biir ci lu ni mel ngir lépp mën daal di leer. Li leer ba leer, yëglekaay bi L'Observateur fësal na ko, mooy Moustapha Ndiaye livré na ay version des faits ci affaire père de famille bi nga xam ne daal dañ ko dara dàq ci këram, kër ga mu tabax nag. Ki nga xam ne moo di homme d'affaires bii daal démonté na narratif bu Mohamed Ali Ndour di père de famille boobu nga xam dañ ko bëgg a génne ci këram ngir nag ci li nga xam ne moo di ab vaste élan de solidarité nag la ñu gis da cee suscité wu. Maanaam fi mu nekk ni daal moom mi nga xam ne moom la amal problème ma ngay leeral dama ko jox 10 million 27 décembre bi weesu ngir nag mu déménager, mu jël xaalis bi lànk ne du génn kër ga. Mu li ci desaat mooy ndekete jafe-jafe bi romb Na 7, 8 ans yoo xamante ñi ngi ci mbir mi. Loo ci mën dégg daal, donte procédure bi da xawoon na gudd, waaye moom daa woyo doon liggéey ba di liggéey, nekk ca kër ga ba mujjee nag dëkk ca kër ga. Waaye bi nga xamante daal ñëw na sama bureau, mu daal di sukkuy woomam, jël ay ronqañam di jooy, wax ma mbir mi nga xam def na ko ci kër googee ak koppareem ca jot a def ca terrain ba. Loolu nag ngir nag ma mën koo compenser, mu laaj ma 50 millions yoo xam ne moom moo ko fixé woon. Waaye ba ñu demee ba fixé ko, moom moomee nag ndekete yoo quelques jours plus tard ab notaire nag di ma xamal ne fi mu nekk daal moom moomee da doon wër di jaay kër googee ci ay fausse procuration yoo xamante ni sama tur la ko def ak copie de ma pièce d'identité. Loolee nag moo tax ma décidé rompre bépp accord, engagé wu procédure ngir génne ko ca kër ga. Génn ci yëglekaay boobu, dugg ci Libération ak li nga xamante moom moo di kon kii di am 16 at di xale boo xamante ni ab daanaka ndijaay moo ko faat. Moom moomee di oncle tueur bi nag fësal li tax mu faat xale boobee, maanaam daal à cause des plats yoo xamante ni yaay moo ko doon préparé. Nee na daal ba mu ko lekkee mu tombe ca malade, am li nga xamante moom moo di ay feebar yu ko sonaloon. Ndax li koy waral nag, moom mi yaayu xale boobee mu faat da ko bëggutoon. Lii dana tax ngay rey kii. Loo ci mën dégg ci jamono joojee daal, maa ngi ci tàggat yaram, jeexale ko kon ak tàggat yaram boobee ci Point Actu ak wàllum football boobee. Waaw, xaaral sax ma noppi, ndax football moom yaakaar naa moo ëpp njëriñ politique bi. Politique boo xam ne coow guddi coow bëccëg, football moom dem bu doon tey moom laay jàng de, am ci milliards yi. Waaye métier tas xabaar bii pauvre rek, am ci Yàlla musal. Cay li naa noppi sax. Ñu yéen ak jàmm te ngeen abonné, bës cloche bi, partagé. Yaa ngeen jëf.